Mbokku téléspectateur et même des médias yi, ñu ngi fii ci 14e édition Saladam, mu nekk sectoriel 2023 fii ci stade Léopold. Mais dañu fekk loo xam ne aussi lu bees la ci peut-être ci élevage bi ak lu bees la ci nga xam ne mu ngi gën a dugg ci dëkk bi, muy lan? Gis ñax boo benn xeetu ñax boo xam ne dañ koy jaay. Gis nag éleveur xar yeeg nag yeeg éleveur béy yi, ñu bëri ñu ngi ci njëkkalante di ci jënd boobu ba léegi. Fan yëpp maa ngi koy gis. Waaye nag wóoru wolof yi, loo xam Demba ma Demba gën la xam Demba ba dafa am koo xam ne ñu ngi taxaw ak moom, duñ def dara lu dul nuyu ko, mu présenté wu ba pare mu expliquer ñu. Sang bi, tur bi naka la?
Salaamaaleykum, di leen nuyu, di nuyu Bathie Sall bu baax, waaw, di nuyu aussi téléspectateurs yi di seetaan scène bi. Waaw, kii luzerne la. Fourrage bu ñuy wax luzerne la. Bon, boo xoolee si mois yi passé nii, dafa am benn projet boo xam ne c'est des Américains ak ay Indiens yu nekk en Richard Toll nekk di ko def, parce que projet bi pour exporter ñax bi la, sa luzerne bi. Mais le fait que ñu ñëw fii, ñu jox leen terre bi, looloo tax commercialisation bi foog ñu boole si éleveurs yu Sénégal yi. Ñoom dañ indi seen semence, dañ ñëw fii, ñu jox leen terre pour ñu exploiter ko. Dañ leen jox ay hectares yu bëri pour ñu exploiter ko. Mais léegi comme que dañ koy exploiter fii en Sénégal aussi, yoon la ñu sedd si éleveurs yu Sénégal yi. Mais
Kon am na ci loo xam ne su ma la déggee dañ koy transporter encore mu dellu tugal.
Waaw, am na si yoo xam ne day dellu, day génn, day dem bitim réew. Waaw. Li
Kon est-ce que du luy dem bitim réew mooy ëpp lu fiy des?
Non. Ah, boo xoolee fi mu toll nii, bon, éleveurs yi ñu ngi koy commencé xam. Ñu ngi koy commencé xam parce que boo xoolee tey, fourrage bu riche la. Bu riche en protéines aussi, minéraux yi si nekk. Minéraux bëri na, ay minéraux yi si nekk, maanaam am na calcium, am na protéine bu bëri, am na ay minéraux. Te et puis boo koy jox xar yi, sa consommation céréale bi, repas bi dina wàññeeku bu baax. Te boo xoolee aussi, ñoom boo melul comme ngooñ, ñoom boo leen ko tegalee nga dagg ko normal, lépp la ñuy lekk, du ñu bàyyi dara. Odorant bi ak goût bi mu am, ça permettre xar yeex nag yeex kii loo si mënti teg rek dañ koy lekk quoi.
Kon su ma la déggee, origine am nga ne Inde la wala États-Unis ñi ko fi indi?
Boo xoolee Arabie Saoudite dañ koy utiliser bu baax, Afrique du Sud dañ koy utiliser bu baax aussi, Amérique côté Argentine, Brésil, ñoom ñëpp xam nañ ñax bi. Peut-être Sénégal fii la yéex a dugg quoi, waaw.
Yow da ngay liggéey ak ñoom, da nga bokk seen entreprise wala yow si sa privé nga yor, yow yaay jëndal sa bopp di jaayaat?
Non, sama privé laa yor, mais en même temps dama def collaboration ak ñoom si côté vente bi. Bon, man bokk naa si ñi nga xamante ne man maa leen nekkal Dakar fii.
Mais camion yi, yow ci mois bi ñaata camion ngay jaay ak camion bu ne ñaata tonne lay indi?
Bon, camion yi dinañ def ba ay entre 17 ba 24 tonnes. Waaw, parfois aussi bu fekkee ne ñax bi dafa volumé, di nga am ay 14 tonnes ba 11 tonnes, mais daal sama maximum moom 24 tonnes la.
Volume bi li koy indi, bu gën a wow moo dul volume, bu woowul ci lay volume?
Non, du question gën a, mais machine bi ni mu koy compressé, parfois mu volumé fekk ni ñu ko compressé ba du diis ni mu war a diisee. Parfois bottes yi mën nañ tolloo, machine bi ni mu koy compressé mu gën a diis, parce que man mën nga am même botte yi, mais tant que divisé woo sa poids doo mën a xam diisaay bi.
Tonne bi mu ngi yaa ngi koy jaay gars yi ñaata?
Bon, kii 500 kilos bi dama koy jaay gars yi 90 000. Waaw, une tonne bi 180 000.
Mais ndax jaaykatu aliment bétail commencé nañ ci jënd di jaayaat?
Waaw, man am naa ay clients yu nekk si banlieue bi, ñoom dañuy jënd di def si ay saaku di jaayaat quoi, waaw.
Am na par sac aussi, ndax da ngay jaay détail par sac?
Non, man du ma jaay détail, man en gros laay jaay. Mais am na ay clients yuy jënd di jaayaat.
Sa prix en gros bi ci gën a moins cher ñaata la?
Moo mooy 25 000, 125 kilos. Waaw, 125 kilos.
Mais kon su ma la déggee, fi mu ne nii amul benn Sénégalais boo xam ne commencé na koo béy ci biir réew mi pour di ko utiliser wala di ko jaay?
Non, parfois ma gis ay baykat yu yor seen tool di ma laaj, dañ bëgg a essayer affaire bi, mais bu fekkee am na tam, man gisaguma ñu si réussir 100 %. Waaw, mais du ñàkk nag am na ñuy def, mais yëgaguma ko.
Mais yow ñaata at nga def ci luzerne bi?
Bon, luzerne bi, projet bi boo xoolee yàggul. Projet bi ay 7 mois rek lañ ci defagu, yàggul.
N'est-ce pas? Yow moom éleveur laadum nga, ñëpp xam nañ la.
Éleveur laadum laa, waaw.
Tur bi naka la ti sax?
Samba Sall, Wakam, waaw.
Mais say xar yi, ndax moom ba 7 mois yi nga ci def ba tey, ndax say xar moom rek la ñuy lekk ak ripaas céréale bi ou bien?
Bon, man joxeetuma repas moom. Man moom franchement joxeetuma repas.
Ngooñ?
Kii à volonté, joxeetuma ngooñ. Luzerne bi laay joxe à volonté.
Ban appel ngay lancé pour les éleveurs?
Bon, en tout cas daal, appel bi may lancé éleveurs yi mooy Ñëpp ñi nga xamante ne essayé guñ ko, nañ ko essayé rek, parce que ñiy essayé ñëpp ne ma dañ bëggoon essayé, dañ essayé ba pare resté, parce que boo xoolee moom moo gën a dina économiser sa poche si maanaam li nga doon dépensé si ngooñ. Qualité bi baax na, quantité bi baax na. Ku ko essayé gul daal, mën nga essayé ba pare quoi, mën nga jënd tuuti nga essayé, mais ñiy jënd tuuti ñëpp, après bu ñuy jëndaat dañuy jënd lu bari. Constat boobu laa def quoi.
Mais biir Dakar, benn point de vente bi ngeen ci am?
Waaw, fii boo xoolee maax Pa Madior Fall ñoo fi nekk gum pour l'instant, mais nag bëgg naa, bon, am naa yeneen kii point de vente comme fële Touba. Touba ku ñuy wax sëñ Abo moom fa nekkal, Mbour aussi Baye Mor Gueye moom fa nekkal, mais bëgg naa gars yi gën ko yaatal, éleveurs yi gën ko xam quoi.
Vraiment kon du ñu def dara du dernier mot.
Waaw, di leen gërëm yéen si coono bi aussi, di gërëm éleveurs yëpp, di wax ne éleveurs yëpp, bon, ku mën a essayer luzerne bi na nga essayer, après di nga si gis ay njariñ quoi.
Waaw, mu nekk loo xam ne vraiment am na solo. Ginnaaw bu ñu ko remercier, nekk xeetu ñax boo xam ne jiw bi day ñëw ñu koy béy fii, mais nag vraiment am na solo di ko jox suñu jur gi. Mais li ci nga xam ne man nag daf ma ci gën a marqué, dafa jot Sénégalais aussi man ci jot béyal ko seen bopp, man ko di ko jox suñu jur gi, ñu nit di ko jaayal suñu bopp. Vraiment loolu da ci am solo, parce que comme li ñuy wax rek, xoolal lii rek tey liñ ciy béy. Sànq wax naa ko ci biir wax, xëy na am na loo xam ne dañ koy génnee, am lu fiy des, te leer na ma ne lii génn mooy ëpp lu fiy des. Loolu moom jarut sax laajte. Waaw, ñoom sax bu ñu nangoo bu ñu nangul, lii génn mooy ëpp li fi des. Mais nag incha Allah, ci kattanu suñu Borom, Yàlla ñu dem ba doomi réew mi ñoom it ñu koy béyal seen bopp, di ko jëfandul seen bopp. Merci beaucoup.